Yewwi Askan Wi, yaakaar naa ne fi ñu toll moom lan kii doon wax, lu tëgg tas tas na.
Xanaa yaa ko tas.
Ah, ñu ci des.
Yow kay laaj kan moo ci génn?
Khalifa Sall.
Ah, ak kan?
Barthélémy Dias.
Yow yaa ngi dimbale Khalifa Sall di.
Ah.
Mi ngi mel ne ma ne la kan moo ci génn, nga ne Sonko, Cheikh Thioro. loolu yéen maanaa di.
Léegi kan moo Ah, ñan ñoo ci nekk?
Yaa ngi mel ne fi ne ku naan Yewwi Askan tas na.
Waaw.
Man la kan moo ci génn? Nga ne ma Ousmane Sonko. Man la kan moo ci génn? Nga ne ma Cheikh Thioro. Cheikh Thioro kay fu Sonko génne génn.
Dëgg la, waa dëgg la.
Khalifa Sall kay fu mu génne Barth génn. Loolu du question di.
Déet, ñu yo maire ba leen jëloon ni tamit ñu génne fa seeni nit.
Waaw, xam nga sëñ Saliou, loolu lépp day wane ne rek ñun li ñu war a def lañ def. Te ñun liñ def suñ conscience tranquille na ci. Heure bu ñu tëddee dañuy nelaw ba yandoor. Waaw, ndax ñun duñ ànd kenn du joxe bopp di ci làmmiñ. Bi ñuy dem ci élection locale yi, ñu tëgg coalition Yewwi Askan Wi, dañ ne woon képp koo xamante ni da ngaa yoroon dara, bu ñëwee dañ koy métti ndar, duñ ko xëccoo ak yow. Kon xam nañ ne maire Dakar ki ko yor mooy Taxawu Sénégal. Kon bu investir jotee, Yewwi Askan Wi bu ñu investir, duñ investir kenn ku bokkul Taxawu Sénégal. Donte ci diggante bi Khalifa Sall ak Barthélémy Dias amoon nañ ay problème. Ba Khalifa Sall tànnoon candidat muy Soham Wardini.
Soxna si.
Président Ousmane Sonko booba fekk na lu ko jiitu joxoon na kàddoom Barthélémy Dias. Loolu mooy dëgg. Ndax encore une fois, Khalifa Sall ak Ousmane Sonko bu ñu amee proximité, Barthélémy Dias suyee na ci rôle bu ngandee ngandee ngandee. Ndax ñoom ñi ñëpp bi ñuy xeex mars 2021, ñun gisuñ ci kenn. Seul Pastef moo jël combat mars 2021, porté ko, gagné ko, Yàlla mayuñ ci ndam ak Sénégalais yi génn xeex lañu. Biñ génnee mars 2021, ñu xam ne benn opposant moo fi nekk. Ñu def seen ay deal politique, fexe ba am rapport ak président Ousmane Sonko. Ndax booba xam nañ liy raam ci ñeg bi li jëm. Xam nañ ne dans 2 ans wala un an dinañ dem élection locale, te bu ñu demee élection locale, ku bëgg benn maire di nga ànd ak président Ousmane Sonko. Ñu def seen lobbying, def seen tàppale ba am ak jege ñaale ak président Ousmane Sonko. Ci circonstances yooyu lañ jëlee maire Dakar. Te bi ñuy waaj élection locale yi, bëri na ay kilifa yoo xam ne expert lañ ci wàllu politique, seen xam-xam màcc ci wàllu sondage. Li ñu waxoon président Ousmane Sonko mooy bu la kenn dugal ci nga dem laaji maire Ziguinchor, wutal koo teg Ziguinchor, yow nga xëccoo maire Dakar. Ndax leader opposant bi mel ne yow nga contrôler Dakar moo gën nga contrôler beneen maire.
Moo ëppoon avantage.
Benn baat lay wax. Mooy jox naa sama kàddu Barth ba pare, du ma ko foqati, du ma ko war. Waaw, baat bii lay tontu, ku mas a ñëw wax ko noonu lay tontu. Du ma trahir secret, ndax Khadim Bamba Diagne wax na ko, ñëpp dégg. Khadim Bamba Diagne man mii la ko wax, ma ne ko lii du jar nga dima ko wax, da ngay fexe ba toog ak président nga jëm ko ci convaincre. Bi mu toogee ak président wax ko ko pare, président ne ko du lii yow yaa ma ko ñu ko am na ñeneen ñu ma ko wax, mais man du ma joxe sama kàddu di ko weddiwaat. Man Barth mooy sama candidat. Wane ko ngor gu mat sëkk. Bañ na ko ba Khalifa Sall bi muy jógee Dakar di ñëw di rencontrer sëñ Mountakha pour bëgg a def ay lobbying, wane ne sëñ bi moo ko jox ndigal pour ñu jiital Soham Wardini. Bi Ousmane amee information boobu, ci la Ousmane jëlee ci page Facebook am ne Barthélémy Dias mooy candidat taxaw, candidat Yewwi Askan Wi. Khalifa Sall dafa gis message boobu rek commencé kar kare Ousmane Sonko, ne ko lii nga def noo ko mën a defee. Kon président Ousmane Sonko mu pare woon na sax bu ñu investir Barthélémy Dias, moom mu génn coalition Yewwi Askan Wi, créé beneen coalition ànd ci ak Barthélémy Dias xëccoo maire Dakar bi. Lii président Ousmane Sonko def na ko. Day mat nag buñ tollee fii ñun ñuy waxante dëgg. Kon ñun li ñu waroon def ci Yewwi Askan Wi yëpp def nañ ko. Te Yewwi Askan Wi ay sart moo ko tënkoon. Sart yu leer.
Ndax Ousmane du gars yi liñ ko njëkk expérience, gën koo am expérience politique, ci lan ko naxee ba def ko nii nu ko def?
Waaw, xam nga sëñ Saliou, Sénégalais yi li ñu woowee expérience politique, bu dee mooy expérience politique, Yàlla bu ma am expérience politique. Mooy fen, wor, wax loo gëmul, loolu ngeen tudd expérience politique kon yéen.
Ak yàgg ci mbir mi.
Non, léegi ñoom ñi ci yàgg, lan lañ ñu ëppalee ñun ñi ci yàggul? Nit politique na fii ba xobi daas, mosu fee dégg adjoint au maire sax, wala mu dégg fi conseil municipal sax. Ñun ñi yor discours dëgg, Sénégalais yi jàpp na ci dëgg lañ nekk. Ay 201 ans lañ politique, ñuy dégg ci ay honorable député. Ousmane Sonko am capacité fal 25 député Assemblée nationale, fal lu mat ay 80 nangam maire ci Sénégal, ay conseil municipal lim ci fal kenn xamul toll. Kon tey jii bu yoroon discours buy layaam layaam yi, ñeneen ñi fi nekk niñ def la ñuy def. Kon yaakaar naa politique moom bu la ci kenn ndax amul secret. Secret bi dëgg-dëgg mooy teg say mbir ci dëgg, teg ko ci yoon. Bu ko Sénégal yi gëmee ànd yow, bu ko Sénégal yi gëm ànd yow. Mais li ñu tudd expérience politique moom vraiment du expérience politique. Expérience politique boo xamante ni wax loo gëmul la, fenn wor, loolu moom Yàlla nañu ci Yàlla musal.
Mame Mbaye Niang yëngaliwaat na dossier bi le 26. Loolu est-ce que jàpp ngeen ne loolu du gën a indiwaat xajamal cere ji?
Loolu mënuma ca doon, ndax yëgaguma ne le 26 lañ ko àtte, ndax bu amoon avocat yi dinañ ci communiquer, dinañ ci wax. Mais daal li wóor ba wóor mooy nii justice di acharné woo ci kaw président Ousmane Sonko, mosuñoo gis si joxale noonu benn doomu Sénégal ci histoire politique Sénégal. Lu mat un an nga ubbi lu mat 40 dossier ci benn doomu aadama. Dossier bu ñu àtte nga indiwaat appel, indiwaat appel, indiwaat appel, te lépp benn jubluwaay la, mooy kii du ma jàkkaarloog moom bëri. Mais nit bu fekkente ne yow nee nga kii dafa violé, te Sénégalais yi kuy violé du leen jiite. Yow kay da nga koy bàyyi mu bokk. Bu Sénégalais yi jàppee ne kii ab violeur la, duñ ko votel.
Bu dee da nga jàpp ne kii ab salafiste la, te Sénégalais yi ab salafiste du leen jiite, da nga koy bàyyi mu bokk. Bu ñu eggee ci présidentielle yi, Sénégalais yi choisir uñ jiital ab salafiste, Sénégalais yi sanctionné ko. Mais yow yaa ngi koy tuumaal ba pare, fas yéene woo jàmmaarloog moom.
Ak barki démb ci France, nee na duñ jox réew mu kuy saaga, ñuy saaga ak yooyu. Déclaration boobu mu wax woon foofu ci France.
Xam nga loolu lépp li am solo rek, sëñ Saliou, mooy mu bàyyi ko mu bokk. Bu waa Sénégal yi dinañ xam ba xam ñiy saaga lañ jox réew mi wala ñu dul saaga. Te man kat damaa jàpp ne ñi nga xamante ni ñooy saaga ci réseaux sociaux yi, ki leen defal promotion dëgg-dëgg mooy Macky Sall. Ndax nit moo nekkoon ca bitim réew di traité suñu kilifa diine ay naankat sàngara, di leen traité n'importe qui, mu jëlee ko bi mu toogee ci bopp réew mi, indi ko boole ko waa CICR ñu di ko garder, yéemu ci mu def ko ministre, monsieur Souleymane Jules Diop. Yéen ñëpp ngi fàttaliku. Kon damaa jàpp ne ni mu defale promotion Souleymane Jules Diop, promotion bi mu ko defal tey jii moo tax sénégalais boo xamante ni da nga bëgg promotion bu gaaw, nga ne naa jël yoonu Souleymane Jules Diop jëloon rek. Te tey jii man gaw ma ne, maanaam gaw ma ne kuy saaga kilifa diine yi nit ñi wa ilaa kuy saaga nit ñi duñ ko jox réew mi wala dara. Ndax pour man loolu sénégalais yi ñoo koy choisir. Sénégalais yi ñooy xool kan la ñuy dénk seenum réew. Moom sénégalais yi dañ koo tànnoon. Doq fee jàng gunu fee rafet. Sénégalais yi tànn ko, jiital ko ci bopp réew mi. Sénégalais yooyu ko tànn ba léegi mën nañoo tànn.
Ah.
Ma Macky Sall bu
tànn moom koy tànnal na Sénégalais yi, nee na Amadou Ba la tànn muy candidat am, te it moom moo fas yéenee gagné.
Xam nga loolu ay ree la ma def, sëñ Saliou. Xam nga candidat boo xamante ni boo ko yónnee Ngeexox du fa dem. Boo ko yónnee Daaru Muti du fa dem. Boo ko yónnee Mbàkke du fa dem. Boo ko yónnee Sadio du fa dem. Tey jii nga ne moom nga bëgg a jiital Sénégal, kooku ay ree la def. Amadou Ba fenn nga ko mën a yónni mu takk ay bërëm dem fa, mooy Lappe wala Conakry. Mais Sénégal gii moom, ci territoire national bi, foo ko yónni bu amut ñu ko fa yóbbu du fa demal boppam. Man mii dëkk naa Touba ba am 30 et quelque ans, 30 30 30 30 ans. Musumaa gis Amadou Ba ci kër kilifa diine yi ci Touba, musuma ko gis fenn. Fu du kër xalifa général des mourides, kër nangam, kër nangam. Mais tey jii bëri na kër kilifa Touba yoo xam ne boo nekkoon fii fan la ci Touba du la ko wax. Am réew nag kenn du ko wuti noonu. Am réew da nga koy xam Amadou fan. Xam nga tey jii boo ne Aly Ngouille Ndiaye.
Yow sëñ bi, ku la yóbboon Daaka ja di nga mën a dugg ci biir.
Dugg ba ca biir, def naa fa ba tey de. Waaw, xam nga Amadou Ba, sëñ Saliou. Amadou Ba, sëñ Saliou. Li wóor ba wóor mooy tey jii fii may wax ak yow ni Amadou Ba, Aly Ngouille Ndiaye boo ne woon fan mooy baasam, mën naa gëmm ne la Linguère mooy baasam. Tey jii ab daaw Mame Boye Diao boo ne woon fan mooy baasam, mën naa gëmm ne la ah moom kat Kolda mooy baasam. Tey jii boo ne woon diw ak diw ak diw fan mooy seen baas, mën naa la ko wax. Ousmane Sonko Ziguinchor mooy baasam, mais Amadou Ba fan mooy baasam, sëñ Saliou? Fan la dëkk ci Sénégal?